Jërëjëf Alaaji Alsaan, way baa ngi bëgg a yàgg sax bi nga ko waxalee wala woyal ko Dior ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Maître Dior Diagne, avocat à la cour, ji ñaax maamam Demba Daali may sa Dior maam Jadaa rambal ci diggante naaru gànnaak gufo, yooyu yëpp historiens yi dañu yàgg di ko nettali.
Ndeysaan. Cero Yaasin ñoo fa bàyyi.
Di nit ku baax koo xamee ni bëggoon nañu koo bégal, waaye bégal itam ay nitam, ay xaritam, bokk na ci jaamam maître Nafissatou Diop, yaayu Bouchra, moom it suñu yaay la, nit ku baax ku bëri valeur. Waaye bégal ci itam ki nga xamee ni maag moom a bokk Marème lay ceefur.
Ci fur.
Voilà, Adja Fatou Abdou Kiné Abdou Thioune, moom Maguette Diop princesse, moom moo ko xamal.
Waaw waaw waaw, li ka ba. Waaw.
Li ma bokk ak maître Lika Ba, loolu laa bokk ak moom.
Maître Lika.
Marème lay ceefur laa bokk ak moom puissance.
Maa nga waaw.
Marème lay ceefur laa bokk ak maître Lika Ba mi nga xam ni anniversaire am tay la.
Laa ilaaha illa Baye Cheikh yaay réew mi, yaay Ndar ceefur. Laa ilaaha illa
Marème lay ceefur laa bokk ak maître Lika Ba. Donc maître Lika Ba ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko souhaiter un bon anniversaire, ndax moom it mbay ji moo ñu
Dundam am na njariñ de.
wax nga dëgg
xamal ni léegi bisam tey la.
Wallaay.
Dundam am na njariñ.
Ndokkeel ci itam doomi nguy ndaw ji gise pen mu baax mi, homme de culture la, waaye bëgg lool histoire.
Gisee suma nijaay.
ku baax
Yenn saa yi ñu toog waxtaanee histoire u Sénégal ak ndaween gi mu bokk, ndaw saa ndee ne aram faxa bëlëb ndukkumaan, ndax ndeyam ajatu nguy ndaw.
Ndeysaan.
Donc gisee ñu ngi koy béggee di ko béggal bu baax, ndax moom it bokk na ci ñi nga xamee ni seen atal dafa yegg si. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, moom gise pen. Bu ko defee àggali gi nag dañ ciy ndokkeel encore mag ñëpp rek ak fu ngeen mënti nekk ci réew mi. Tabaski astafurla, tamxarit a ngi ñëw, tabaski jàll na. Lu waay mën a dimbalee nit rek na nga ko ko dimbalee, ndax période yi ñu toll période ndimbal la.
Waaw waaw.
Bu dee am nga njëgu xar boo joxee, joxe ko. Bu dee mën nga joxe njëgu dugub, joxeel. Bu dee mën nga joxe dëgg-dëgg njëgu soble, joxeel.
Joxel.
Lépp rek ngir dimbali njaboot gi ci ñu mën a feetu ci tamxarit bi. Palaat ci sax ndaw na, waaye yàlla baax na. Ajatu sama jaw,
Ah, wuy li. Ah.
Salaam.
sama rakk ji indil nañu tuuti cere rek, ñamu bët la nag en attendant tamxarit.
Ah.
Voilà, tamxarit c'est dans quelques jours.
Ah. Kon damay jël
Mbay.
Mais actuellement Télévision Futurs Médias mu ngi produire émission bu mag boo xamee ni di ngeen ko seetaan
dem. Ah ah ah. Ah, ma def ni.
lati jaw ma jaw xool
à partir de bis yi guddi gu jot, ñu won leen naka la ñuy toggee cere.
Ah.
Bii nag Rama ko def.
Ah, Baye Cheikh ñëwal ni ñu dégusté.
Rama def lii, Rama def lii. Waaw, Pape Samba bu baaxoon sax xam naa dina am nu mu defeek ñun, waaye yàlla baax na. Cere ji mbaa la des bëri na.
Man
Ok, jërëjëf Diaw.
xanaa rek day ñu barkeelu ci.
Waaw.
Way naa ko de, nañ leen bomb cere ji.
Bombu cere ji wax nga dëgg.
Cere bu amul suuf te xajamu Màkka ba ma replier.
Defe naa bi nga ko woyee ci lañ la bëggoon yóbbu Makka, mais doo dem.
Cere bu amul suuf xajamul, loo ko booleel mu dem yow.
Bomb ay bombu cere, ay songu ma àndul ak Kaaba.
Kon nag sunu xarit bi nga xam ne moom mooy Papa Ndiaye Ngalgu.
Déedéet. Papa Ndiaye ngal gu mu baax mi, wallaay.
Nekkul sax ci réew mi.
Waaw.
Nga xam naa ne fa mu ne cere mi ngi seetaan naan ma c'est ça le Sénégal.
Borom mouvement jàmmi réew mi, wallaay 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 wallaay.
Xam naa ma nga Nigéria.
Ñun nag ay nitu cosaan lañu, dañuy télé tere ñu lekk ci télé.
Wallaay. Waaw, wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay, xool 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 xoola gros plan bi, xam nga ne bii cere loo ko booleel mu dem yow laaj ko.
Émission bi du émission tubaab, Amina, émission aada ak cosaan la. Te ñun suñu aada ak suñu cosaan dañuy tere manger devant beaucoup de yeux.
Ah man de sama fourchette ngi de. Waaye xanaa lenn rek xam naa ne ñu wane plat bi rek bu ñuy sex.
Waaye su ma ko deful xam naa ni Aïssata daf may indil ay problème. Aïssata, comme c'est mon amour, xaaral ma ñamal ko, xoolal ko ndax cere ji saf na wala saful avant ñu koy diffuser ci Télévision Futurs Médias. Donc ñu ngi waaj a diffuser émission bu mag boobu le. Merci beaucoup Rama Diaw, kontaan nañu.
Macha Allah, def na ba mu baax.
Sama rakk ji mooy borom délice traiteur El Hadj.
Rien à signaler.
Tegal noonu El Hadj, teel nii rek mbay, c'est bon.
Waaw, cere jaa ngi ma teg nii rek.
Waaw, mën nga teg noonu rek mbay.
Ma
Voilà, donc ñun ñooy njëkk a ñam avant téléspectateurs yi di ñam. Je pense que dinañ ko diffuser à partir de demain 22h, 21h30, 21h30, voilà.
suba.
Donc demain 21h30.
Baye Cheikh, dama gis mu def ci calgeen.
Waa cal geen la toggee.
Eh xale bi, loo def nii mbay, da nga ko calgeenal.
Xale bu am fit la. Du géer de,
Ah, du géer moom.
du géer de, mooy jigéenu Abdou Faye.
Xam nga calgeen nag.
Waaye calgeen la ñu
Cal
Baye Cheikh ku baax.
toggee cere.
calgeen dafa ànd ak cere de.
Calgeen yaa ngi ne.
Baye Cheikh lati jaw ma jaw xool,
Ñëwal.
Waaw.
fara jaw ma jaw xool, fara mi ci ndeer.
Waaw.
Waaw
Bi ngeen duggee waalo léegi tuuti ma
Waaw.
Li neex na de.
mamm ci Rama Jaw.
Ah ouais.
Waaw, nabu waaw xaritam.
Mais li ma la bëgg a xamal moom mooy puissance.
Waaw
Xam nga dama dëkk ngéwal te xam cere.
Ñun dañoo teel a tam xarit El Hadj.
dëgg la.
Waaw, dëgg la. Dañu anticiper.
Waaye dañoo anticiper tam xarit.
Li ma bëgg xamal moom mooy
Am na chaay aussi en même temps.
Machaay ji mën na ñëw mbay.
mbaa yàkkal ngeen ci sama waa ji, sama seex bi Yuusu.
Machaay ji ñëw.
Aka bëgg Youssou Ndour.
Waaw
Aka bëgg Youssou Ndour.
Yee cere nan, cere nan.
Merci Rama.
Non, cere nañu.
Merci Rama, kontaan nañu.
Woy na ceebu jën de. Waaye na woy cere nag. Bilaay Yuus, woy nga ceebu jën nag, waaye woyal cere.
Wallaay.
Barki yu may baaba.
Te xam naa ne fi mu ne
Ndax cere yaa ko mat a jox. Yow mi xam giiru cere.
Ndeysaan.
Donc ñun dañoo teel a anticiper tam xarit bi. En attendant tam xarit. Donc demain la émission bi di tàmbali. Ñuy gërëm équipe yi nga xam ne ni ñoo ngi ciy liggéey depuis lors.
Ndeysaan.
Ñoom Amina Tall, sama seexu wérd, xale bu bëri valeur la Amina Tall, neex ngénte. Ñoom Aïssata ak équipe de production bi yëpp. Donc à partir de demain dinañ leen won naka la ñuy toggee cere. En attendant tam xarit, ngeen mën ci ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias. El Hadj.
Mina Tall nag mooy mbokkum ndeyum nday roqee. Ma ñu dénk Duudu Wàdd.
Ah, Ndey Roxee la bokkal. Ah,
Waaw waaw.
xale bi.
Mbokkum Adama Wàdd.
Ah,
May sa Coro Sarr ndi ko Coro Sarr.
ak ndiku.
Waaw waaw.
Ah,
Ah, dëgg-dëgg bu xiifulu kaver la ci la bokk de.
moom day nëbbu kon.
Loolu la yàlla dogal de.
Xale bi day nëbbu.
Loolu la yàlla dogal, Baye Cheikh. Loolu la yàlla dogal.
Kon yow da ngay nëbbatu.
Xale bu yàlla baaxal la.
Mais yaayam a ko gën a baax.
Yaru loolu wax dëgg yàlla.
Yaayam nit ku baax la.
Waaw waaw.
Dañuy jot souvent ay yóbbanteem. Donc Amina Tall, service commercial bu Télévision Futurs Médias, ak ñoom ñi ñu àndal ñëpp ci production bu mag bi.
Wallaay xale yi nag dañu baax te yaru.
Xale dañu yaru, dañu yaru.
Baye Cheikh, man daal gis naa boobu valeur ci ñoom.
Yaru dafa am solo.
Parce que bi ñu fi bëgg a nekk ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Mais amuñu soppeeku.
Ndeysaan.
Non sérieux. Soo duggee ci seen biir bureau boo dugg doo ñemee tëb beneen bureau ba.
C'est bien ça.
Ndax foog nga jaar fa reetaan. Mais cër boobu bu fekkee ne yaruwuñu woon loolu du mën a am.
Déedéet.
Boo amee sa bureau, tubaarkàlla tubaarkàlla, fermé sa kanam, koo romb ne ko bonjour, doo bale. Ndax doo bari ñu fa dugg, ñu bari ñu fa dugg.
Dëgg la, dëgg la de.
Déedéet.
Waaye ñoom dalu leen. Bureau yi il faut nga jàmmante ci bureau bu ne da nga ca jaar. Ndax ñoom dañu yaru te baax.
Mais loolu garmi, loolu nag moom mooy doxal kër.
Waaw. Waaw, mooy doxal kër, mooy doxal kër.
Xam nga boo ñëwee ci kër fekk ñëpp yaru, ñu mag ña yaru.
Wallahi.
Baye Cheikh mi toog
Waaw waaw.
Ndeysaan.
moom boo xoolee yar rek ngay gis ci
Dëgg
Yar rek
moom.
la, ci lu wér.
Mën a joxe nag cër.
Cër.
Man dafa am ñu may daaneel ci nit. Xam nga garmi, yar dafa am solo.
Waaw. Lool.
Day tax ku la gis sopp la.
Billaay dëgg la.
Ku la mag sax bu la bëggee jéggi dana ko xalaataat.
Wallahi dëgg la, wallahi.
Waaw, et loolu dafa am solo.
Dëgg la ali.
Xam nga fi mu nekk nii, Baye Cheikh Garmi puissance, boo duggee Pikine, réew mi dafa am ñoo xam ne ay naar lañu.
ndeysaan.
Fonk seen cosaan lool, baax lool.
Ndeysaan.
Boo duggee rue 10 wala Xurunaar, di nga fa gis kër gu kër Alaaji Moussa Fall.
Xurnaar. Alaaji Moussa Fall.
Kooku mooy baayu Minti mi nga
Minti.
Minti Fall sa xarit.
xam ni moo Minti
Minti.
Dalaa bëgg de.
Fall.
Minti sa minti.
Waaw, ba bëgg Youssou Ndour ak Super Étoile, nga
Yaa bëgg minti.
Ndeysaan.
xam ni moom dafa jël rek Moussa Mbuub, mbokkum ndeyum Serigne Mbuub CCBM, def ko baayam.
Ndeysaan.
Xam nga Baye Cheikh, réew mi dafa am ñoo xam nag dañoo am valeur te ñu ngi ci réew mi.
Waaw, duñu jeex.
Moom mooy li ñuy wax depuis sànq. Waaye nag xam nga maître yi nga laal yëpp, ah maître Tamaro nag, Seydi mu baax
Eh Seydi Idrissa
Ah
nga xam ni moom daf maa bëggal boppam rek.
mooy borom ay gi, saa yu ayee mu neex.
Waaw waaw.
Saa yu ayee mu neex.
Waaw waaw.
Seydi Idrissa Tamaro.
Waaw waaw.
Madame Diallo.
Madame Diallo baax lool.
xam naa Pape mi na góor maître Aïssatou Sow.
Déedéet.
Maître Aïssatou Sow. Baye Cheikh, kooku il faut nga xam ko. Ndax tey da ngaa tudd ay maître de la cour. Maître Aïssatou Sow, il faut nga xam ko. Waaye valeur yi nga wax léegi ci yar ak teggin.
Ah man de
Balaa ngaa jàll bul sortir mukk,
Baye Cheikh buy ñëw.
Man finalement du man sax maa ko ne bul génn fenn.
da nga tàbbi ci mètre, bul dellu ci valeur yooyu.
Finalement Pape Samba mi réalisé moo jékki-jékki ne ma waxal ak puissance, ne ko bu mu génn fenn.
est-ce xam nga slogan la? Est-ce xam nga slogan la?
Waaye xam nga lu garaaw yow.
Nit ñaa ngi koy waxtaanee.
Moom mi réalisé nee na waxal puissance bu mu génn fenn.
Est-ce xam nga slogan la?
Non, ci éthique laa bëggoon
Wallaay
Nit ñaa ngi koy
ñëw rek.
slogan
waxtaanee. Man léeg-léeg nit wax ak man ne ma wëndeelu, mais ne ma ani Pape Cheikh ak puissance,
Ci éthique. Waaw.
puissance bul
bul génn fenn quoi.
Mais loolooy neexal émission bi.
génn fenn. Parce que yow yaa ngi ci Tamaro.
Maa ngi Tamaro.
Daanee la goo ci Tamaro. Mu ne ma Pape, est-ce que xam nga maître Aïssatou?
Ah xam maître bi rek mbay.
Xam nga yooyu tam moo tax ma koy tere mu génn fenn.
Waaw waaw.
Bul génn fenn.
Ci maître nga dugg rek mbay.
Xam nga madame Diallo moom nga wax nag, mais Tamaro
Bu loon maître rek du ma dugg.
Tamaro sa xarit.
nit ku baax, bëggal ma boppam nag, moom daf ko wax ñëpp.
Wallahi wallahi. Yow ku la xam du xam keneen.
Waaw waaw, wallaay wallaay, ndeysaan.
Ku la miin du miin keneen. Nii nga mel rek nga mel.
Walaay mbay.
Jërëjëf.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Barki démb dama toog ak Viviane. Dañu lay waxtaane, xam naa ne bis boobu sax sa yaram war naa daw.
Ndeysaan.
Walaay walaay.
Bi ngeen demee ca piscine ba. Man gis naa lépp.
Wallaay wallaay, ca sali.
Abu woowu ma ca Woowu ma amul problème. Waaye dama toog ak Viviane.
Ndeysaan.
Muy wax ci yow valeur yoo xamante ni ku la jegewul sax du ko xam.
Dafa baax.
Jërëjëf Diallo.
Ah,
Wallahi barki borom Tuba, li ma lay wax
Rawal kay,
Il est cadré.
barki démb la.
dëgg la,
Donc yooyu
xam naa ne ngeex bu baax.
dafa am solo, dafa am solo,
dafa am solo. Tey suba El Hadj maa ngi la dégg nga naan boo xasee ba dem sax say jëf day des.
Ndeysaan.
Moo tax baax rek a am solo.
Dëgg la de.
dafa am solo, dëgg
Lu dul mbaax mbaaxu ko gën.
Walaay may.
la, dëgg la.
C'est-à-dire baax baax moo gën a oyof sax mbon.
Ñaar rek
Balaay walaay walaay
Dafa
a xew, Baye Cheikh.
walaay walaay walaay, dafa yomb.
yomb, dafa noppalee, dafa noppalee tu es.
Baye Cheikh, dama la ko wax ci suba, yàllu la ak biral, wax ci suuf wala wax ci kaw.
Barke yonent
Nga ni yellu la.
ak biral.
Ak biral,
Yenu ak biral.
Yeru.
ak biral, ñaar rek fi nekk, wala wax ci suuf.
Wax ci kaw wala wax ci suuf? Ñaar rek.
Wala wax ci suuf.
Te ñaari wax yooyu yëpp bu ci ne mat naa sàmm.
Dëgg la de.
Waaye dafa tudd léegi Tamaro.
Ndeysaan, waaw waaw.
Seydi Idrissa.
Dama ko fekk ci building bi ci Ndakaaru,
Immeuble Tamaro. Immeuble bi noonu fa nga ko fekk noonu la immeuble bi tudd.
ca immeuble bu fort boobu la.
Immeuble Tamaro.
Mais Amadou Mbaye Garmi tey de sax dama xaw a tawat.
Ndeysaan.
Abdou man la bëgg mais doo génn fenn.
Waaye daal bi comme immeuble bii maa ngi la fi doog a gis.
Bul tuddaat beneen maître.
Ndeysaan.
Yow moom dinaa la recevoir.
Nañu yem ci Tamaro rek.
Waaw, dëgg la, waaw.
Keroog bi ma tabbee ak Tamaro, tubarka lu ne xew na.
Aka baax.
Ba pare nag mu nekk nag jigéenu valeur.
Eh noonu
Baax.
Ba pare yaru, fonk boppam, ba pare nangoo
la juddoo nag. Ba pare rafet lool.
Wallaay
liggéey.
Walaay bari.
wallaay.
Tubarka te taar ba la ko dambee.
Rafet lool.
Ndeysaan.
Ah.
Di wax ne tamit dëgg-dëgg kii léegi tudd na maître kii Saw,
Lu mu baax rafet na ko.
Aïssatou Sow.
maître
Aïssatou Sow
Ay so.
Aïssatou Sow,
sa xarit.
Waaw.
jigéenu Samba Camara.
Walaay walaay.
Moom itamit kenn gënu ko.
Sa xarit.
Samba Camara di ko tuddee bés, waaye bu mu agsee ca bés ba kenn mënu ko ca, kenn gënu ko ca.
Wallaahi.
Nga dëgg de.
Waaw waaw, kon daal dëgg-dëgg réew mi daal dafa am ay jigéen am valeur te baax.
Am naa beneen maître, am naa beneen maître tamit. Maître Maam Ñaaña.
Waaw, balla
Ndeysaan.
Maître Maam Ñaaña
yéehée,
Dégg nga, dégg nga,
yaayu Pape Souley.
waaw baax na,
dégg nga.
Ndeysaan.
jërëjëf.
Waaw, xam nga Youssou dafa am woy bu mu woy. Te saa yu ma déggee woy bi rek sama xel day dem ci maître Maam Ñaaña.
Lu mu wax?
Desa Banta Diop.
Nit ku baax ku la yëg. Nit ku baax ku la yëg.
Way.
Demal waxtaan ak moom ndax daf lay moytuloo daal. Am na nu ko Youssou woyee.
Dëgg la.
Waaw, am na nu ko Youssou woyee. Mais saa yu ma ko déggee rek sama xel day dem ci maître Ñaaña.
Waaw,
Parce que saa yu mbir yi méttee rek moom bokk na ci ñi may seeti waxtaan ak ñu ak moom.
ma dagg se ko ku jur
Wallaay. Madické Anta Diop, Desamba Anta Diop, may sa biraan maamam ma nga waalo.
ma dikkante Diop, dee Sambante Diop.
Moom waalo waalo la.
Ba tey ba tey ba tey.
Ndeysaan. Xam nga lu tax maître yi, xam nga turu maître, waaw, li tax ñu
Li tax ñu maître,
Ah,
maître.
dañu maître seen jikko.
dañoo maître seen jikko.
Jërëjëf.
Oh.
Lu ñagas lu ne ñoo
Maa la dégg.
Dañ koy maître.
koy waaw, ñoo koy téye ba tey.
Dañ koy maître
Yow loolu nga wax bàyyi mën naa, waaw wallaay, dañ koy maître ba xool fan la war a yem, ñu tënk ko,
waaw waaw, dañ koy maître éthique ak déontologique.
Dëgg la,
Waaw.
defar ko et ñu am maanaa nag ñoom ci réew mi nag.
Bodi Gueye bu fàtte géwél dogu la baal ma de.
Xam nga
Bodi Gueye nee na dalay defal président fans club.
Waaw.
Nee na mooy sa président fans club, waaw.
Maa ko bëggal sama bopp.
sama doom ju baax jooju nga xam ne moom lañ dénk Ablaye,
Bodi.
ndeysaan.
kooku maay baayam, Mbay Géey rek kay baayam.
Ablaye Dieng. Ouais.
Sama xel dem ci maître Moustapha Ndiaye.
Et
Ah, baax na, d'accord, ba tey.
Maître Moustapha Ndiaye,
tudd nga ku baax.
Ba tey.
Ah oui, moom maître Moustapha Ndiaye, un homme de valeur, baax lool, ba pare ànd ak dal.
Maître Moustapha Ndiaye. Nit ku baax ku bëri valeur. Wallaay.
Damay gis rek bi suñu xarit bi génnee àdduna, muy Ahmed, ma gis ni mu toogee dend ak Youssou, dend ak Mara, man mii maa nga toog.
Ndeysaan.
Mais maître Moustapha, dal gi ak yar gi ak mën a jox nit valeur,
Maître Moustapha Ndiaye.
Wax nga dëgg de.
baax lool. Et saa yoo jotee maître Moustapha rek am na leneen loo jàngat.
Dëgg la waay,
Dëgg la de.
Gis nga nit ak lu la yàlla jox dayo dayo, na nga ànd ak dal,
Wallaahi.
woyof dafa baax.
Ak nu pouvoir bi toll.
ànd ak yar, nu pouvoir bi toll, na nga xam ni daal lii sunu borom moo la ko teg rek.
Waaw waaw, dëgg la de. Yow mbay da ngaa baax.
Waaye bakken féetewul benn yoon ci ginnaaw,
Déedéet.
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 bët féetewul benn yoon ci ginnaaw.
Déedéet.
Déedéet, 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 déedéet.
Te nit nag nitay garabam.
Waaw waaw.
Gis nga réew mi soxna nan ci ñu mel noonu. Moom moo dal sunu xarit bi di Serigne Mbuub ak Moussa Mbuub, frère am.
Moussa mu baax mi.
Moussa mu baax mi du la romb ci mbedd mi te gaarewul otoom wàcc.
Moussa mi ci sañu ko.
Baye Cheikh,
Ñooñu ay ndongo daara lañu.
Wa mi ngi noonu.
Kokki de lan jànge ay
Ay doomi daara lañu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu
Doomi daara
doomi daara.
Baye Cheikh.
day feeñ.
Ndeysaan Baye Cheikh,
Ak rakam ji bas bu ak Tafa mu ndaw.
Waaw waaw.
Bul génn fenn, bul génn fenn puissance.
dëgg la waay.
Bàyyi rek, bàyyi ñu rek ñu àggal.
Baye Cheikh, xanaa di ndokkeel nag sa xarit ba maître Khassimou Touré, mu Alaaji Cheikh Touré ma ca ngin gi new,
Maître Khassimou Touré.
mu soxna Bitu Touré ma ca ngin gi new.
Sama papa la moom. Wallaay gin gi neew.
Baye Cheikh, nangoo nañu ci sunu soppe ba Sëriñ Saliou, sëñ Ndiaga Diop, yàlla na ko yàlla yëgal ci àjjana yu kawe ya. Mu ne bi maam Cheikh di xencu maam Xaadimu Rasul, maamu maître Xaasimu Touré moomu moo ko romb rek mu xencu ko.
Ah.
Lépp di alxuraan. Mu ne kii ko topp sama sang bi may seet danaa ko.
Wax nga dëgg de.
Dëgg la, moom la Baye Ndiaga Diop di nettali.
Moom la waxoon fii.
Bi mu ko invité quartier général.
Général.
Ci kilifa gi ko doon xeeñ.
Xeeñ.
Am ñu koy ree.
Wallahi.
Mu am nu mu ko tojee.
Wallaahi.
Nu doy waar sax.
Wallahi.
Ci Ndiaga.
Kooku nag mooy maami, mooy maami.
Mooy maami Maître Khassimou Touré.
Mooy maami Maître Khassimou.
Maître Khassimou Touré nit ku baax.
Waaw.
Man man Musuñu tegoo bët.
moom laa tudd avocat maam Xaadimu Rasul bi. Waaw.
Waaye daf may défendre.
Ku la bëgg la.
Di ma taxawu. Ba noppi itam di yóbbante rek.
Ku la bëgg la.
Waxuma ay yóbbante nuyul ma Pape de.
Xam naa.
Ay yóbbante.
Ku la bëgg la. Waaw.
Waaw kay, waxuma yóbbante nuyul ma ko de.
Loolu ndey Touré koy digal.
Lantinoor baa ngi nii
Ay yóbbante dëgg. Ay vrai yóbbante.
Mamadou May Garmi. Baye Cheikh.
Ay yóbbante.
Wallahi ay yóbbante nii tey.
Xanaa xamoo aji Ndey Touré moomu magi sëñ Abdoulaye, magu Xaasim Touré bi.
Maître
Ndey Touré mooy laat, mooy yaayu laat belel.
Laat belel, kon da ngay wàcc ba ci laat belel.
Laat belel mi ngay dégg rek, damay bañ a àgg.
Waaw.
Laat belel rek.
Waaw.
Aji Ndey Touré mu baax moomu. Mooy bàjjunu laat Sekk it moom tam mu màlle Sekk.
Donc
Xam nga ci maître tey du ma génn ci maître.
Maître, waaw.
Yéen ma dugg wala mbul.
Dama Waaw, ca demal ci ban maître.
Yaa dugg ci maître. Ma ñëw ci maître anniversaire.
Bu après rek ñu tëjee koog benn juge léegi.
Ba tey ñuy taañaañal ci Waaw, jërëjëf. Ba tey mën naa ne dafa am
Ñu tëjee koog benn procureur Abbas Yaye woon.
Nit bu baax.
Bu ko defee wax ji jeex.
Nit bu baax boo xam suñu xarit la. Moom itamit di maître Djibril Diallo.
Wallaay, Jibi Diallo ku baax la.
Tey jii nii, su ma juumul sax, mën naa ne ma nga ca Jurbel. Mais nekk nit bu baax. Li may wax ci am yar, disponible ci sa ay xarit.
Yar dafa am solo de.
Dafa am solo. Et maître Djibril, tu sais, yër wëndeelu bu ñu def, yónnee na ma message, wax ma ni mu ko gisee ak contentement.
Macha Allah.
Waaye nag sunu xel nag day dem ci koo xam ne nag Kamu Sekk mi ci kër gi tuddee na ko doom. Sunu borom jël ko muy maître Mbaye Jacques.
Oh. Xaritam.
Maître Ah, tuddee nga doom Mbaye Jacques.
Mbaye Jacques. Sunu xarit.
Mooy mag Youssou wala?
Tu vois, xam nga ndeysaan mu nekkoon nit bu baax.
Macha Allah.
Mbaye Jacques.
Ku woyofoon.
Mbaye Jacques.
Oyof, waaw.
Dëgg la, nga dëgg de.
Bi mu génnee àdduna ñëpp jaaxle.
Xaar mbay yëngu na.
Waaw. Nekkoon sunu xarit. Ndeysaan bëggoon Youssou Ndour. Xajoon fi nag.
Waaw.
Xajoon fi lool.
Dëgg la.
Boo gisee keroog bésam ba, képp kuy sol robb taxaw. Baaxoon lool. Et ñu koy fàttaliku. Gisuma Youssou, waaye xam naa ni ay image ñi ngi dellu si ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Mbaye Jacques Diop waaw.
Ndeysaan.
Firi woon la namit.
Waaw.
Boole ñëpp ci boppam.
Ndeysaan.
Homme de valeur la.
Homme de valeur.
Homme de valeur.
Yooyu ay valeur la.
Xam nga Baye Cheikh.
Moom rek laa njëkk a gis muy sol ay trois quarts. Seen terminé ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Mu def ay gowees. Samay bàjjen yi, sama yaay yi naan ko Jacques, daaw ñu àgg sax ci Jacques Mbaye Jacques Diop. Jacques rek.
Ndeysaan.
Bàjjen yëpp naan ko
Jacques, Jacques, sama bàjjen tëgg ci bëgg ko lool.
Bëgg ceeb.
Fama Diouf.
Bëgg ceeb.
Xam nga mooy def émission bu mag boobu la nga xam ne ay thèmes yu am solo.
Ndeysaan, sunu jigéen bi.
lay tànn jagleel ko jigéen ñi.
Ndeysaan.
Moo fi defoon Maman Bocage. Bokk na ci ñi ma yar foofu ci RTS. Donc Fama Diouf, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ma nga naan vive puissance. Maam Khoudia sa doom. Moom mu ngi rafetlu teewaayu Mbaye Dieye Faye.
Sama doom Maam Khoudia.
Nee na tey bu ñu dee sago sunu mbaam sunu maam seng seng lépp Mbaye Dieye moo tax.
Wax na dëgg de.
Donc moom maam Khoudia mu Fatou Guewel moo ko wax.
Xale bu baax.
Maam Khoudia xale bu baax la.
Ah.
Wallaay, barki démb bi doom ji juddoo, dañu ne tëflit, mu tuddee ko ndeyam Fatou Guewel.
Waaw.
Donc moom doomi Fatou Guewel la.
Wallaay.
Yaayu Fatou Guewel.
Wallaay.
Chéri As Ndiaye.
Waaw.
Maam Khoudia ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Jot itam message bu ñu neex lool sànq bi ñuy tàmbalee, ñu ngi doon nuyu Fatou Camara. Moom it mu ngi yóbbante nuyoo, nee na bég na lool.
Ndeysaan, ca Gambie.
Mu ngi gërëm Mbaye Dieye, di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm sénégambien yi.
Ndeysaan.
Fatou Camara borom Fatou Show.
Fatou Show.
Jigéenu Alioune Sarr ca Canada.
Ndeysaan.
Fatou, yow dañu lay bëggee fu ñu toll. Yàlla na sa taxawaay yàgg. Ñun ñu mel ni yow dañu lay soxla ci suñu dëkk yi nga xamee ni yenn saa yi sunu démocratie yi xaw a sooxe tuuti. Donc bu amee ay jigéenu jàmbaar yu mel ni yow, dañ leen di soxla ci suñu country yi, comme ni ngeen koy waxee. Donc Fatou Camara borom Fatou Show, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Faben Diop itam suma jigéen la.
Faben.
Ñu ngi koy ndokkeel moom Faben borom Dubaay, di nuyu itam ndeyam ju baax ji, Ajot Seynabou Thiam, ak sunu baay Alaaji Diop ca New York. Ñoom it ñu ngi béggee jotaay bi li nga xamee ni moo leen di yeetal. Ngeen di wëndeeloog moom ci Télévision Futurs Médias. Di nuyu tamit ki ñu dénk Pape Mbaye Étincelle Couture
Cey.
Ah, kookoy Sophie.
di Soxna Jaxate, Sophie Jaxate.
Sofi Jaxate.
Sophie itam Mbakol la dëkk.
Mais
Mbaa ko la dëkk.
Est-ce que xam nga li ma bokk ak maître Lika Ba, loolu laa bokk ak Sophie Jaxate mii,
nga bokk ak Sophie.
Baay Cheikh, yaay yoon wi.
bokk kook Pape Maguette Jaxate technicien fii ci télévision Futur Média.
Yàgg naa la ko wax, yaay yoon wi, yàgg naa la ko wax, yaay yoon wi.
Man maay Sénégal léegi, maay mbokkum xalif généraux yi.
Yaay yoon wi.
Baye Cheikh,
Wallaay pulo mii dañoo bokk.
Yaay yoon wi.
taxawal ci Sophie.
Ba pare ba pare ba pare Mbaye Gueye.
Waaw, Sophie Jaxate.
Ah, boo nee Pamba Étincelle. Ah, rakkam ju baax ji nag.
Waaye bul génn fenn, mu ngi ci jabaru Pape Mbaye, mu ngi ci jabaru Pape Mbaye.
Rakkam ju baax, waaw, rakkam ju baax ji rek moom laa.
May ko mu àggale ci jabaru Pape Mbaye, nga doog a
Waaw, dalaa bëgg.
Jërëjëf.
dem ci rakku Pape Mbaye.
Dalaa bëgg de.
Waaw, nañ dem ci jabaru Pape Mbaye ba pare.
Waaw, non, xam nga foofu
Mbaakol mbaakol bi bul génn fenn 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 fenn.
Laa ilaaha illa
foofu mu laal Papa
Waaw.
ak ko bëgg.
Mbaye Étincelle dafay nit ku baax.
Jéeri ngoone.
Sophie Jaxate.
Lool.
Xam nga li ma wax Pape Cheikh sànq bi ñuy bérale ni dafa am ñu may daaneel ci nit. Dañu ànd Touba.
Ndeysaan.
Ñu ngi ànd ak Basirou Gueye bii bi
Bibi naana.
Cettt.
mu Adja Pan Gueye.
E nu ndeyam tudd?
Adja Aji Pan.
Aji paan.
Kookoy góoru Ndey Gueye.
Ah, El Hadj Man Mbaye gar mi fonk ko lool.
Waaw.
Bassirou Gueye bibi.
Et xam nga dama am ñaari bas. Bii bi Jurbel, bii bi Linguère.
Bibi naana bibi.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Kii daa dégg yow.
Maaw ñaari bee la. Et Papa Mbaye ñu ànd.
Lay bari.
Ñu ngi ànd ak sunu waajur bu jigéen muy yaayam.
Ndeysaan.
Ma gis Papa Mbaye takk ndigg li. Moom de Pape
Eh, Pape Mbaye.
Noonu lay def.
ñuy replier pour ñibbisi. Parce que dañ daan def bu ñuy dem Jurbel la ñuy fanaan. Ba xëy 6 heures du matin daal di dugg biir Touba. Bu ñuy replier jaaraat Jurbel.
Billaay walaay,
Ndeysaan.
Mu xool yaay ji ne
kër cosaan.
Ndeysaan.
ko yaay mbaadu da nga sonn? Yaay ji ne ko déedéet. Ndeysaan. Sonn ma. Mu ne ko ah kay. Billaay su ma la mënoon boot dama lay boot.
Oh.
Cettt.
Day jooy de.
Dina mel ni bi ma séenee déggen chimère di mar tànku yaayam.
Ay waay, ay waay.
Oh.
Parce que Seydina Mohamed.
Loolu dafa riche.
Mu ne ko billaay yaay bu ma la mënoon a boot
Loolu valeur la.
Bu doon sama yaay nag da ko naan, daf ma naan balaa li nga ma nar a boote jox ma ko xaalis.
Waaw.
dama lay boot.
Xaalis laa koy boote.
Loolu la wax yaayam.
Jox ma ko 20 000.
Ndeysaan.
Gisuma Abdou Mbaye de.
Yaa ngi dégg.
May ko mu àggali ci bibi.
Et moo tax Pam Mbay lu mu am wallahi du ko jomb.
Pape Mbaye dafa baax.
Gis nga Baye Cheikh ndey ku yebu rek fonkal sa ndey.
Géwél amul conducteur. Ñun dañuy def émission rek ba ñun ba réalisateur bi nañu jeex na.
Waaw. Waaw. Et ñu dénk ko xale bu baax muy Sophie.
Sophie Jaxate neex a fekk Air France.
Am yar. Baax lool.
Man bu may daggal billet kenn mësul gis loolu.
Foofu laay ñëw Sophie. Boo ko nee dama war a tukki wala sama doom dafa war a tukki wala sama soxna dafa
Boole mi
Du nelaw.
war du nelaw.
du nelaw.
Man yenn saa yi sax ma tiital ko ne ko damaa feebar Sophie gaawal.
Non, dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mu dugal ma ci première classe bi.
Ah way, du nelaw.
Ndeysaan.
Donc
Ne ma fayal rek.
Walaay walaay walaay.
Chet mbaakol mbaakol bi.
noonu nga mel bu fa jóg noonu rek nga war a mel. Ndax nag sa kilifa kin la dénk noonu rek la mel.
Pape Mbaye dafa baax.
Ndeysaan.
Étincelle.
Wallaay ma ko ndeyam Abdou Mbaye sa xarit
Et réew mi waaw
Waaw sax, waaw, Abdou Mbaye, waaw.
puissance.
dafa bari ñu mel noonu
Ak ajot
Merci, merci Baye Cheikh,
ñu
Ndey Mbay bàcc mi ñuy
merci.
am valeur.
jooy te noppeeguñu.
Waaw.
Jëri.
Adja Ndey Mbay bàcc la ñuy jooy te noppeeguñu.
Sa tët Baye Cheikh.
Yaayu ami galas loo.
Yaa ngi may tàkkaloo de.
Wallaay waaye dañuy tàggoo rek, dañuy tàggoo rek, dañuy tàggoo rek.
Yaa ngi may tàkkaloo de, yaa ngi may tàkkaloo de Baye Cheikh, yaa ngi may tàkkaloo de.
Puissance.
Yaa ngi may freiné waaye yaa ngi may tàkkaloo de.
Minuit 42 jot na.
Kon jeex na.
Di ndokkeel ajotu Kiné Diop. Moom it suñu yaay la, suñu xarit, ma nga Cambérène quartier Déggo. Moo yaayu Pendo Guissé, Pendo mi nga xamee ni génne na single bu bees. Yaayu Demba Guissé artiste bi moom sama yaay la.
Ndeysaan.
Yaayu Kaja mu ndaw. Xam nga tey moom comme mag ñi la ñuy bégal, dañuy tëb xale yi dem ci mag ñi.
Pendo sama doom.
Donc ajotu Kiné Diop ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Yaayu Pendo Guissé ak ki nga xamee ni mooy Demba, yàlla na taxawaayam yàgg. Di bégal itam ki nga xamee ni mooy Mami Fandiaye Diaw, moom itam baayam ñu ràññee ko lool ci wàllu demuk Makka yi. Waaye Fara Diaw muy buur, ñu dénk ko pël bi. Donc madame pël bu rafet, madame Ba, Mami Fandiaye Diaw, suma rakk suma xarit, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom it bokk na ci xale yi nga xam ne ni fàttewuñu benn yoon seen cosaan. Saa yu ma ci nekkee ñu ngi suivre, bokk ci inconditionnel yu wëndeelu chaque jeudi ci Télévision Futurs Médias. Di bégal itam Mbacke Jum mu baax mi.
Ah.
États-Unis moo fa gën, Dakar it moo fi gën.
Moo fi gën.
Boo demee ci taaxam bi,
Lay yoonam saint yoonam yoonam toga na baax.
Ah.
taaxam bi boori Liberté 6, taax wa yaatu na lool, kër ga féex. Soxnaam sama doom la, soxnaam sama rakk la.
Ndeysaan.
Yenn saa yi rek ma commandé lu.
Damaa namm jaga. Waaw, yenn saa yi rek ma namm jaga.
Daa di daa di mbar
Te saa yoo namee jaga rek bi firkeel kër Mbàkke Donc Mbàkke ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
rek mbartalu.
Ak bari jom.
Mbokk ndeyam Ekon Alioune Thiam mu baax mi ca dëkk buñ naan Atlanta ca États-Unis. Di ndokkeelaat bu baax soxna Ami Samake, jigéenu Serigne Abdourahmane Mbacké. Yàlla na taxawaayam yàgg, moom it nit ku baax ku bëri valeur la. Fàttewuñu Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu.
Waaw waaw.
Moom it mooy borom mouvement Jàmmi Réew Mi.
Jàmmi réew mi.
Moom it ñi mu bokkal ñëpp ay nit yu baax yu bëri valeur.
Waaye dëgg la waay.
Loolee ñoo ngi ko jëlee ci seen baay ba Alaaji Ngalgu Ndiaye.
Waaw waaw.
Ñu ngi ndokkeel bu baax Lay Ndiaye Ngalgu. Nga
Ablaay.
Ablaye.
xam ni moom it kenn gënu ko ci yoon.
Déedéet.
Ablaye de kenn gënul.
Déedéet.
Lii Oustaz Assane ne ma barki démb fekk mu fippu. Gis li Aziz Ndiaye di def ci gàmmu gi. Mu ne Aziz de moom xanaa mooy Cheikh Béthio Thioune bu Tijaan.
Wax na dëgg.
Damaa ree ba dee. Ma ne ko tax nga wax loolu?
Ndeysaan.
Mu ne ma nag yi, xar yi, wallaay jox nañ ko betuwaar.
Far nañ koo jox sax betuwaar ba. Jox nañ ko betuwaar ba.
Moom Aziz.
Donc ñu ngi ndokkeel bu baax
Aziz Ndiaye.
Waaw waaw.
Alama jigéen Ndiaye Lamine Fatim Bakar.
Lay Ndiaye, Lay Ndiaye Ngalgu, Lay Ndiaye Ngalgu.
Yàlla na sax. Li ngay def yàlla sax.
Ablaye Ndiaye.
Amin amin. Lay Ndiaye Ngalgu ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Rakk baax lool.
Di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam ndax lay ku baax la.
Amin.
Waaye Papa Ndiaye Ngalgu mi mu baax mi mu bokkal itam nit gënu ko.
Aha.
Déedéet.
Déedéet.
Bokk ndeyam Mapenda Seck. Donc ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Dëgg la.
Di béggal itam Kani Gueye, Papa Gueye xaar. Nit ku baax, yaayu Amina Poté.
Kani.
Waaye Cheikh loolu démb la.
Nit ku bëri valeur la. Papa xaar baayam lim fi bàyyi ba léegi miraas bi jeexagul.
Déedéet.
Donc Kani Gueye, Papa Gueye xaar, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yaayu Uba ak bébé Fa.
Wax
Moom it suñu jigéen la, yàlla baaxal ko. Ñu ngi koy ndokkeel ci guddi gi, di ko yeetal. Di yeetal itam ki nga xam ni mooy Dada Thiam, Aïdou Net Dadouze, moom it shérif la, Aïda Deyman. Mu ngi bégal nee na Moussa Mbuub, chéri Afi Kébé. Moom it bég na lool. Kon ñu ngi koy yeetal ci guddi gi, ci wëndeelu bi, ci Télévision Futurs Médias. Ku lim juum, mais gërëm nañu ñëpp, sant ñëpp. Puissance ñu ngi lay gërëm. Dig daje bi ak yow incha allah alxames ba di ñëw lay doon. Bég lool. Bég lool ci yow.
maa la gën a bég Baye Cheikh. Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin amin amin.
Ma laa mi nag mboose borom xolu jamaa bi. Dundal Baye Cheikh.
Wallaay.
Na at yi bari te nga wér.
Ndeysaan.
Amin amin.
Nañ ubbi dëkk bi.
Amin amin.
Dëkk bi.
Mbas mi dem.
Amin.
Na mbas mi dem. Nga dellu Makka.
Dafa war a dem de. Wallahi.
Ñun ñëpp ñu ànd ca nag Alaaji Mbay Jóob Moodu Anta ak Moodu Mbeen Jóob daggal nañ ma biyee Makka nag. Nee nañ dëkk bi la ñuy xaar rek mu ubbi.
Ah. Te ren nga naroon dem.
Ren laa nar a dem.
Cat baaxul.
Ay mbay te gaa ñu ànd
Ñu ubbi ko bon.
Ñu dem. Jërëjëf.
Jërëjëf puissance. Kontaan nañu. Kon ba jeudi prochain. Tey ku jaar fi?
Tey nag Pape Seck Touba Couture jaar.
Pape Seck Touba Couture.
Waaye nag Sam Couture daal man daal léegi léegi indi léegi mu def léegi léegi. Sam Couture daal lay def loolu.
Moom daal mooy léegi léegi.
Yàlla ko yàlla fal cat léegi léegi. Sam Couture.
Di ndokkeel itam Khady Camara, di ko yeetal. Khady Camara mooy borom vacances vertes. Mbokk ndeyam Adja Touré, bu ajatuma joojo ñing. Donc Khady Camara jigéenu jàmbaar la. Xam naa taxawaayam daañ ci waxtaan ci yi muy def rek ci nawet bi ak ni mu nekkee citoyenne. Valeur yooyu dañu ko bëgg ci xale yi. Donc Khady Camara ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom mooy borom vacances vertes. Ñu ngi koy ziar. Merci Mbaye Dieye. Yow it rendez-vous ak yow incha allah alxames bale di ñëw. Di ñaan rek ngay wéy di ñu bégal, di ñu bégal ci musique bi, di ñu bégal ca Zanzibar, di ñu bégal Super Étoile, di ñu bégal Mbour,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
teg ci di ñu bégal ci wëndeelu.
Lay barki wallaay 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 bay rek ko man.
Lii mbay rek ko mën, macha allah.
Ndeysaan.
Sénégalais yi kontaan nañ ci yow de.
Waaw.
Ah Pap ndeysaan.
Wallahi sénégalais yi bég nañu lool ci yow.
Wallaay wallaay wallaay
Jërëjëf.
Li ma maam Khoudia ne léegi wax nga dëgg de, Mbaye Dieye dafa baax de.
wallaay.
Am na keneen ku ko dëggal léegi waaye xel day fattu.
Ndeysaan.
Wallahi seede bi benn la.
Ndeysaan.
Voilà, seede bi benn la. Ñun ñëpp kontaan nañ ci yow, Mbaye Dieye Faye.
Jërëjëf Pap, bég naa lool.
Ndeysaan.
Amati naa contentement. Bi ñu yàlla mayee ñu fekkewaat alxemes. Yàlla na ñu mayaat ñu fekkewaat bi yeneen i alxemes.
Amin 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 amin.
Yàlla mën na ko te mën na koo def.
Amin amin.
Man li ma naan bilaay moo njaboot te mën a muñ. Dañ koy tooñ rek mu ñuy baal.
Dañuy baal rek.
Kenn du yàlla.
Wallahi.
Ndeysaan.
Baye Cheikh, ma kontaan ci jotaay bi ma am ak yow. Jëw bi nag benn la ci yow. Dama jaar ci benn station il y a pas longtemps. Ñuy waxtaan ak man ñoom ci wëndeelu.
Ndeysaan.
Benn xale daal dina tonet ne mais Pape Cheikh, père Pape Cheikh yéen a ko mag de. Ma ne ko waaw, ñoo ko mag. Mu ne non, Mais day wax yoo xam ni
Ay waxi paa.
Waaw waaw
ndeysaan.
Li ma pendoo ne léegi yow ñaataat nga am?
Oh.
waaw.
Ma ne ko at boo ma jox baax na.
Waaw, ndeysaan, kiy jaay si ci kees gi daa di ne non.
À peu près rek. Man nee vert la.
Waaw, daa di ne mu ne li tax ma sopp ko mooy nit day gëstu.
Déedéet, dafa am solo.
Xale la mais dafay gëstu.
Te boo gëstoo day mel ni da nga fekkee.
Merci beaucoup.
Walaay Baye Cheikh.
C'est comme diplômé yi ngay gis.
Jërëjëf.
Dëgg la waaye.
Bu kenn waru ci am kersa.
Est-ce que xam nga?
Souvent xale yi
Déedéet.
Oui.
dañuy am kersa peut-être ci seen aada ak ci seen dañuy am sax kersa.
Di laaj.
Yeah.
Moo tax ngay gis xale boo xamante ni fii la juddoo, ndeyam juddoo fi, mu
War a jàng gëstu.
Ah
màggee fii, mais day wax ak beaucoup de fierté: man su ma wolof leerul.
Walaay Baye Cheikh.
Donc dañuy am ay complexe, alors que complexe
ndeysaan. Wallaay.
C'est
baaxul. Mën nga gëstu, mag ñaa ngi fi.
Et moo tax, waaw, moo tax nag je touche du bois, foofu nga teg sa
Walaay walaay.
Sama wolof leerul, man sama wolof leer na te may jàng mag ñi.
tànk foofu la. Waaw, mi ngi noonu. Ah,
Fii laa dëkk, du ma judd jéeri.
Rek. Déedéet.
déedéet.
foofu nga teg sa tànk nag foofu la, bu ci jóg, parce que ñëpp Sénégal yëpp dañ lay bëggee ndax loolu.
Jërëjëf, jërëjëf Papa Mbaye, jërëjëf,
Ñu bari dina ñuy jàng ci sa ay émission
Walaay Baye Cheikh.
jërëjëf, jërëjëf.
ba xam lu ñu xamul woon. Et loolu dafa am solo. Kontaan ci Garmi jotaayam ak moom.
Ndeysaan.
Wax bi benn la. Yow ni nga mel rek nga mel.
Eh,
Et c'est normal.
kii mu ngi nii rek.
Ni nga mel rek nga mel.
Bilaay ndeysaan.
Garmi.
Xam naa ci dara. Weer wu jot wala ñaari semaine yu jot di nga jaar sama kër.
Tur wuyu na borom.
Waaw, loolu de yàlla dogal na ko.
Waaw,
Garmi la tudd.
Gar mi la tudd bilaay walaay.
Garmi wax nga dëgg de, Garmi.
Garmi la tudd, Garmi la tudd.
Puissance nag yow ni nga mel nii rek la.
Suma mag. Yàlla yàlla may gudd fan.
Waxoon naa la ni waaw, foofu nga toog foofu la.
Wallaay foofu la.
Waaw, fi nga toog ñu bari bëgg nañ fee toog,
Walaay.
Man fan sa clubam yi laay
Walaay mbay, walaay mbay.
foofu la.
bégal ñoom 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 ñëpp wallahi.
Donc nag ñu am contentement maam Xujja sama doom jooju noonu rek la war a mel.
Maam Xuja eh aka baax. Chéri As Ndiaye
Moom du njaay baayam, xam nga loolu rek doy na. Asay as njaay mu baax mi lañ ko dénk.
lañ ko dénk.
Tey tamit maam Xujja comme ni nga ko waxee nekk xale bu baax.
As laay ree.
Waaw.
Barki démb Pape Diouf daa génne woy ko jabaram, tuddee woy bi First Lady. As woote ne mu ngi naani nen ndax moom it daa bëgg a woy maam Xujja. Ma ne ko As, bul woy, bul dugg ci ay woy. Bul gis nga bu dee lu waay sol mu jàpp ko ngoo foog ni war nga koo mën a sol, yooyu baaxul.
Cey loola.
Yooyu moo ñuy indil problème Sénégal.
Waaw, ma ni
Da ngay gis nit ku pata wala nit ku sew am nu mu mel, am lu mu sol, nga foog ni nam ko solee rafet na, nga dem jëndi même chose, du la jàpp.
ne naa sol noonu.
As bul génn foofu. As naan ma non, maa ngi naan nen. Pape Diouf lii mu defal Bébé Bass bëgg naa ko defal maam Xujja. Ma ne ko bul dugg ci benn way, yow
Waaw dëgg de.
Waaw, moom léegi kay moom as mi ngi frère buy way na ko frère bi lëng rek woyal ko maam Xujja mel ni Faatu Géwal jàpp fii ma jàpp fee.
génnal ci yooyu yëpp. Noo ko jox mu way. Waaw, mel ni asa way.
Beneen bi nag moom mooy yal na yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Askanu ngéwal yëpp, askanu ñeeño, askan yëpp.
Sa doom Faben Diop, borom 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 Dubaay.
Fambeen sama doom ji borom Dubaay, nga xam ni ba ñoom caani di dem Dubaay ma ngi leen doon teeru, waaye wallaay
Waaw, wax na loolu. Nee na ni nga téye, nee na ni nga téyee caane noonu nga ko téyee. Lu baax dañ koy fésal,
wallaay wallaay dëgg la,
Waaye dëgg la waaye bàyyi
lu baax dañ koy wax.
xale bu baax bu
dëgg la de.
Loolu la waxa.
baax, waaw, bu baax ndeysaan, am maanaa lool,
Waaw, nañuy yóbbante yu baax yi, nañ
Ah,
dëgg la,
koy àgge nit ñi.
Waaye Baye
ay
dañ koy wax.
Cheikh.
Waaw.
parfum de mbay day ñëw.
Wa
Baye Cheikh.
Eh Faben, dëgg
Ay utam day ñëw de mbay.
As gay
la de,
ah
as gay laama nag nee na jël seegoo sa yére.
mais pare guñu ci Faben. Ah,
yaa ngi dégg.
Jël seegoo sa yére la wax de.
mais pare guñu ni
Léegi nag beneen bi moom mooy tey nag wagasuwuma,
ba nga suba mos
Waaye laay la
dama wiccaxu rek.
Waaw, loolu nga def baax na de.
bi day rafet bi wiccax la tudd.
Nii nii rek laa def, dama wiccax
waaw wiccax.
Macha allah.
sama benn doom.
Waaw.
Comme xam nga ñun couturier yi suñu ay doom la, nii suñu ay xarit, muy
Ca xam baax na.
Lii moom rafet na.
Ca xam baax
Non waaw
Joxaane Couture.
Joxaane Couture, waaw.
maam Mamadou.
Mamadou
Mamadou Joxaane,
Seet tet tet tet
moo génn fii.
waaw.
ak bari valeur.
Pape dama dugg si rek mu ne ma te kat
ñaw na rafet.
Bëgg naa ci de.
li ma jaaxal kat Pape, waaw Mamadou dégg nga,
Ah waaw, bëgg naa ci lool.
Waaw.
Baye Cheikh nee na bëgg na ci lool.
Waaw, waaw, bëgg naa ci.
Ñëw na
Te xam nga
Ak ci gaaw.
Waaw,
man daal bëgg naa koy apprécier
non, c'est
Wallaay wallaay.
dafa baax loolu.
très joli.
li nga sol, li ngay sol yëpp dafay rafet lool.
Loolu mu dëgg la moom.
Wallaay wallaay wallaay.
Macha allah.
Lii nga sol rafet.
Wallaay
Kati Chimère ngay wax de, Kati création moo fiy jaar, waaye dama ñëw rek mu ne ma li nga sol.
Waaw, kati création, kati création. Wallaay wallahi, dafa rafet,
C'est très joli.
Waaw,
dafa rafet.
Rafet na moom.
Yére wolof dafa rafet en fait.
waaw, dafa am maana.
dafa am daraja.
Tu vois, et yow nag yaa ngi koy dundal la.
Waaw, dafa rafet.
Man gisatuma nga sol pantalon ak chemise. Ah
Mais li rafet na trop.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xanaa suba si su may foo ak poté rek laay sol
Waaw waaw waaw
waa déggal li waa daal léeg-léeg nga def nii xale yi naka la tudd sax, check down xaw ma.
sama jiin yu ndaw rek. Waaw, yooyu dama koy def des fois. Waaw, yenn saa yi ma cek tuuti, cek cek rek wane sama bopp.
Waaw.
Waaye coono gi ma nekkee tuba yu dang yi, xale yi
Tu vois, donc bàyyi
ndeysaan. Massa massa massa.
ñoo metti aar.
non damay fàttali,
Damay nekk xale yi ba mu yàgg man te maa dellu ci mag ñi. Xale yi dañoo metti aar, seen fecc metti na.
non damay fàttali
Nii la ñuy feccee ay fecc doole. Man daal saa yu ma ci yàggee tuuti rek ba ñax damay delluwaat ci mag ñi, xoola mag ñi.
Waaw, mais À propos de zëzël zëzël, kooku nag moom sama doom la, muy mon fils.
xoola ni ma nekkee à l'aise.
Nga xam ni moom itamit mi ngi yëngal nag jamono.
bu dee Lu ne ci xel ñu wax ko, kon suba la ñu
ñu wax ko duñ fi jógee. Ah, muy Bass Thioung, mon fils, foofu nga teg sa tànk foofu la. Waaye Baye Cheikh, ñu am perte. Muy ñaar. Benn bi ñu koy jaaree ñaar yëpp sax lay wax. Sunu baay El Hadji Mansour Mbaye. Muy imam Lamine Sarr bu HLM.
Bu HLM, waaw.
Baaxoon lool.
Dégg naa ko baaxoon
Waaw, mën a wax lu baax lool. Laa ilaaha illallah.
Ñëpp a yëg.
Wallaay.
Réew mi yëpp.
Ay kàllaamaam, ay kàddoom rafet.
Rek la, benn rek la.
C'est vrai.
Barki Demba Ndiaye bi ñuy def anniversaire u décès Cheikh Tidiane Tall ca Sacré Cœur, sama ginnaaw kër. Sama kër yumpaañ ay dëggey.
Adja ay dëggey.
Waaw, mi nga xam ne moo jur ñoom Deer ak ñoom Pape Sarr. Ah, wax ju rafet bi imam daan doon wax foofu. Loolu kenn mësu ko gis.
Macha Allah.
Ñuy kay ñaan Yàlla xare ko àjjana. Beneen bi mu dal ci ñun nag sunu frère Ali Gueye Naago.
Amin, amin.
Mu Alaaji Naago Gueye.
Mu ngoog.
Ñu koy jaalee Labuda jabaram.
Amin.
Et yal na ko Yàlla xare àjjana. Ali lu baax rek la daan def di ko wax. Bëggoon ma nag man lool. Donc ñu koy jaal ñëpp.
Amin.
Waaw.
Merci.
Pape Cheikh, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Kon ba jeudi incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Di ndokkeel Maam Fa Kébé. Xam naa ne alaaj Njugo Kébé bu ñu ko waxtaanee ñi sant Kébé ñëpp dinañu kontaan. Donc loolu nañ ko def, dinañu ko def incha Allah ci fan yële, ci télé fan yi di ñëw incha Allah ci Télévision Futurs Médias. Donc Maam Fa, ñu ngi lay ndokkeel. Di nuyu tamit Ngom Ña. Ngom Ña mooy DAGE bu ministre des sports. Ministre des sports ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom it nit ku baax ku bëri valeur la. Yóbbanteem day ñëw.
Ku bëgg patron, ku bëgg ministre Matar Ba.
Waaw, Matar Ba.
Jéeri Koli wax mu ci songu.
Waaw.
Foofu nag Baye Seex, bu ma jógee ci Jibi Ndiaye min dénk Penda Ndiaye, xaana daa dugg nag ci Matar Ba nag. Jéeri Koli wax mu ci songu. Ak kan?
Kii duma ko wax dara. Duma ko wax dara.
Ni ko bëgg lool.
Yow duma la wax dara.
Ah das jegaa moo yaay fa baax ba yaxaano ko faax.
Xam naa fi ñuy mujjee ak Pape Samba rek mooy mu dagg ñu. Foofu rek la ñuy mujjee ak moom. Donc DAGE bu ministère des sports ñang, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Fàttewuñu ki nga xam ne ni mooy monsieur et madame Daf. Soxna Sène Diop, buur bu jigéen bi, ñu ngi lay ndokkeel ak sa borom kër monsieur et madame Dof et madame Daf. Ñu ngi leen di yeetal ñoom itam ci guddi gi ci Télévision Futurs Médias. Fàttewuñu itam ki nga xam ne ni mooy nit ku baax kii di Lena Tall. Alors Lena Tall, ñu ngi koy ndokkeel, di ko yeetal ci guddi gi, di ko ziar bu baax. Moom mooy borom Delta Assainissement. Donc Lena Tall, ñu ngi lay yeetal ci wëndeel bi, wëndeelu bi ci Télévision Futurs Médias. El Hadj Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm yow itam. Dig daje bi ak yow incha Allah alxames ci Télévision Futurs Médias. Namm nañu nag Mémoire du Sénégal. Lu xew? Am na dimanche bi.
Waaw.
Kon dama ko dégluwul. Déglu ma ko de.
Oui, on a fait une grande émission.
Man lan moo ma dal ba déglu ma Mémoire du Sénégal dimanche Mémoire du Sénégal déglu ma ko dimanche bi, te ñàkk koo déglu erreur la.
bu riche, bu rëy a rëy.
Chaque dimanche soir.
Loolu de Yàlla dogal na ko.
Laajal xaaye gay.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Wallahi.
Baye Cheikh, da nga tudd léegi Leena Taal. Moom itamit ci jigéen ñu yiw ñi te baax ci la bokk. Yàgg ci nag lool. Alawantaal mooy maamam.
Alamantaal.
Ma nga dëkk peex. Xam naa sax su fi fekkoon peex du ma bàyyi ma dem. Ndax mooy géwlu juddoo.
Leena Taal.
Waaw.
Man miinu ma ko, damay dégg mbaaxam sax. Malick Gadiaga, Malick Gadiaga moo.
Waaw, nit ku Yàlla baaxal.
Malick Gadiaga moo ma yóbbante ci moom léegi.
Nu ndokkeel tamit.
Ma Ma doon joxe yóbbante bi rek.
tudd ngeen léegi Papa Mbaye. Te Papa Mbaye jaadu na bu nu ko tuddee ci plateau Amadou Mbaye Garmi nekk fa.
Mu wax.
Ma wax ko lu baax.
Pape Mbaye sa xarit la.
Xale bu yaru la.
Wallaay.
Li ma sol moo ko ñaw.
Pape Mbaye
Ba pare dafa am ay valeur.
Mais sama
Waaye man du ma tabbi ci plateau ba jàll sama xel dem ci Maxtaar Jaw, doomu Ndar bu mag bi. Surtout Ndiaye Sarr borom kade ba ca Ndar.
Benn géer gu baax baax na ci géwél.
Kon maa ngi ko ñaanal tam moom Yàlla guddal fanam te sàmm ko.
Maxtaar Jaw rek baaxoon na.
Bi nga duggee léegi nag ci mbakkiyu, gisuma ajartu daani mu ndumbe sans binta. Nee na Amadou Mbaye Garmi kooku mooy sunu patron.
Wallaay daane ma ci am yaayu Fatou Mbuub.
Waaw, bëgg lool mbakk yu fay, mbakk yu fay bëgg ko lool. Ak Samba sama jarbaat.
Samba Mbuub.
Moom tam ñu ngi koy sargal di ko dokkal di ko ñaanal jàmm lu bare bare.
Amiin Mbaye.
Baye Cheikh, réew mi dafa bari ay nit ñu am
Moo tax booy lim doo da nga fiy fanaan.
Waaw, moo tax dëgg-dëgg ku lim rek mbay di nga am koo bay. Di wax nag Ali Gueye naago njaalam Mi ngi jóge ci président Youssou Ndour, borom kër gi.
Mara sànq la ma wow.
Mu jaar ci Mara Dieng.
Wallaay ndeysaan.
Mu jaar ko ci Mbaye Dieye Faye mu baax mii.
Way.
Ñu wax ko réew mi yépp. Ndax naago dafa amoon valeur.
Ah way.
Nu jàll ko rek Alaaji Lamin Naar Tafsir Xayaar.
Tafsir ndeysaan.
Naago mu ngi nii, ma yaaxa dagana, ma yaaxa mbiloor
Ma yaa ma ca Dagana,
Wallaay
ak ma yaaxa mbàcc.
ma yaa ma ca Mbilor.
wallaay.
Waa jaa ngi
Ali Gueye naago.
Wallaay. Ah, moom la
Ali
ni mu
ndeysaan.
Gueye.
yiwee, ni la yaroo, ni la baaxe Baye Cheikh.
Gueye soose almaami jëli mu sama ca gaabu ndey yeme lay sa njaay.
Dem na.
Ma woon marakis yi.
Wallaay.
Waaw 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 waaw.
Ali.
Barke yonent bi.
Moo la may marakis yi.
Kon boog way waa ngi noonu.
Moomoo la woon na ko génne la dama génne dàll yi.
Wa ndeysaan ni la doon waxee ndeysaan.
Wallahi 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 wallahi
Dama génne dàll yi, kii dama ko bëgg, dama ko bëgg.
Way ndeysaan.
wallahi, nit ku baax rek la
Waaye taxaw ci parking bi bi ñuy waaj tabaski.
Et
Mu ne doom yi nañ dem xooli xar yi.
Chimère frère Kamo Seck.
Lu garaaw la.
Nekk xaritam benn bakken.
ndeysaan ndeysaan.
Matul 2 semaines.
Chimère dafa jooy.
Wa
Yéeri Gueye bu naa mbaas ñu koy jaale. Alaaji Lamin Naar Tafsir.
Alaaji Lamin Naar, wallaay.
Lamin Naar Tafsir Xayaar.
Wallaay moom itamit ba mu ko yëgee.
Yoo tot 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 moo doon waxandoom.
Ma yaaxa dagana.
Ndeysaan.
Wallaay. Ma yaaxa dagana.
Idrissa Gueye.
Waaw waaw, jabaram ju baax ji tam ñu ngi ko koy jàll bu baax a baax.
Waaw ah way way labuda añ.
Na bu dee ni jigéen ju yiw la te baax.
Wallaay.
Benn.
Baax ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Déedéet
Moo yey.
Waaw.
déedéet, moom tam ñu ngi koy jàll bu baax a baax. Di wax
Gueye
Moo yey.
ne daal Baye Cheikh wëndeeloo ngi noonu.
almaami. Way wallaay.
Incha allahu taala ñi ngi xaar nag Ndeye Ndiaye Lamsal, maa ngi laa ndokkeel di la ziar. Xam nga moom dañ ko tëjoon confinement ca Italie.
Et Italie ndeysaan.
Bëgg na ko nettali waaye di nga ko nettali fii ci wëndeelu incha allahu taala bu neexee yàlla.
Dina ñëw, ñu ngi koy xaar, na ñëw.
Di ndokkeel nag Makhtar Ba, bari na guddi yu ma am moo ko présidé.
Matar Ba.
Sama kanam la.
Matar dafa baax de.
Nit ku yàlla baaxal la.
Ca bureau ba.
Di ndokkeel tamit bu baax Ndiagne Dodo, député maire na Bambilor.
Jëri kol.
Njañ Jóob, foo ma daggal ma jël.
Diop Fatima Ale,
Njañ Jóob.
Maa la ko.
maa ngi ko ndokkeel di ko ñaanal jàmm lu bare bare.
Wallaay.
Foofu rek Amadou Mbaye gën ci laa delloo kaddu di wax ne daal dëgg-dëgg lem neex na waaye du jiw, da ngay capp ma ci ku naan bitel bi daanu.
Wallaay mbay kontaan nañu. Wallaay da ngay càpp wallaay.
Nga ne waaye
Lem neex na, da ngay capp rek ba ci waaye ku naan bitel bi daanu.
Wallaay ku naan butéel bi daan donc jarta naan nañu càpp rek. Lu neex nag du doy. Dañu koy dog rek ba alxames ba di ñëw ñu wëndeeloog yéen ba noppi itam yeetal leen ci guddi gii ci Télévision Futurs Médias. Ale Fall lalu wurus nee na mu ngi lay ndokkeel bu baax.
Sama xarit la.
Bég na lool ci puissance.
Malick Coumba Diop déggan jaate.
Wallaay ci Kumba Faralamb ak Mali Kumba Faralamb.
Waaye Baye Cheikh fi ma dëkk mooy ginnaaw mooy Pikine Ara Ñaay.
Nee na bég na lool. Mus aha. Pikine ginnaaw raay aha.
Sama jaay ko tu pono yi.
Wallaay yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.
Maa ngi jël nuyoo di ko teg ci Pape Seck ak Abdoulaat ak sama soxna yu baax yi fa ne
Amul amul amul
ah
Ara Ñaay.
amul benn problème.
Ara Ñaay pick up.
oh
Amul benn problème. Amul benn problème.
Mbay Sall.
Amul benn problème.
Yàlla yàlla cat.
Jërëjëf puissance.
Yàlla sedd guy. Mbay Sall may woon.
Di nuyu tamit Aïda Gassama.
Baye Fall Abou Sall.
Moom la ñu dénk Almami Samori Touré ca Mali.
ndeysaan.
Moom mooy PDG groupe Liberté Télé Privé. Moom it bu ñu demee Bamako moo ci gën. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di ziar tamit boss mi nga xam ne ni bu ñu demee Makka mooy ànd ak ñun ci jàppandal gi. Moustapha moom it bokk na ci guide yi nga xam ne ni ñoom ñoo neex a fekk Makka. Donc boss ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax te di ko gërëm ci taxawaay bi. Gërëm tamit sunu xarit yëpp, sant ñëpp. Daañu dellusiwaat jeudi. Xam naa manit bu ca kanamee bu 9h jotee dina dellusiwaat ci télé bi. Pape Samba Thiam moo jiite woon équipe yi tey. Gërëm tamit ñoom Pulo ak Baye Niass, photographe bu Record. Gërëm tamit Pape Jean, service digital bu Télévision Futurs Médias.
Xabaan fi nga wootee baaxul.
Gërëm tamit ki nga xamee ni mooy Khadim Cissé, neex a fekk Côte d'Ivoire. Sénégal xamuñu Khadim.
C'est ça.
Jamono ya muy ñaw diggante Abidjan ak quartier yi nekk foofu, boo ko fekkaan da lay teral, waaye bu ñu bisee Sénégal caméraman la mujjee doon.
Cëk
Wallaay dañ ko daan fekk Abidjan ndeysaan, mu nekk tailleur yu mag yooyu.
ah
Khadim mi xamu leen ko, Khadim Cissé c'est un
Cissé ah
seetal lii
Xaritu xabaan la.
grand tailleur ah. Toj na Côte d'Ivoire, toj na rue Princesse.
ah
Xaritu xabaan la.
ah kon kay moom war na xam Habib Biaye sunu xarit ba,
Toj na rue Princesse. Boo weddee lim xam na Habib Biaye, xam na Habib
Aye.
war na xam Habib Biaye.
Biaye. Et puis boo weddee li may wax laajal Mami Diop, ndax Mami Diop miin na Côte d'Ivoire. Donc
Ah mami Linguère
ndeysaan.
vraiment Khadim, Mami Linguère.
Yaa ba xarit ba.
Donc Khadim Cissé, merci. Ñu ngi koy gërëm bu baax, gërëm tamit ñoom Baye, gërëm tamit ñoom Cissé ak waa production, gërëm tamit Pape Mor.
cey mbay
Defe naa jeex na ku lim juum, en tout cas équipe yi fi nekkoon yëpp ci guddi gi.
dëgg la.
Gërëm tamit Mbaye Diouf off. Mbaye Diouf day tudd samedi.
Mais man nag envoyé nañ ma benn message,
Xale yi ñoom ñëpp amandoo, ñoom ñëpp amandoo.
Ah ah ah
Kaay ma limal la rek, à partir de demain chaque jour dañuy dem tudd.
envoyé,
ah
Man musuma gis lii. Te pourtant ca njëlbeen laa ni woon Youssou ibil maternité wala nga inscrire ñu ASPEF.
c'est pas possible,
Comme deful loolu nag amul problème, bul coupé gum, baal ñu rek. À partir de demain tous les jours am na fu ñuy dem ngénte.
c'est pas
ah
Suba Aziz Soumaré, gannaaw suba Mbaye Diouf off, gannaawaati suba Ibou Diouf, buñ ca jógee Bijou Ndiaye am na jigéen. Lii la ñu nekkee Bijou mel Bijou Ndiaye bu yeewu leen
Bisu ndeysaan sunu doom ji.
Sa xarit.
seen doom ji am Bijou Ndiaye.
Way way.
Ah, Ibou Diouf tey la woon.
Ibou Diouf tey la.
Aziz Soumaré suba, Mbaye Diouf off suba, gannaaw suba Biisu Ndiaye. Lii ñu nekke yàlla waxul kenn dara.
Donc ñoom waxoon nga Youssou pour
waxoon naa ko mu ib maternité ci télé bi wala mu inscrire ñu asbef. Deful yooyu yëpp yi moo indi agent wam yi di tardé. Jigéen bu ci liggéey toog mati congé maternité la tudd, xaw ma nu mu tudd. Te li garaaw ci télé bi mooy ñoom dañuy sëy seen biir. Moo tax dañuy jékki-jékki mu gis monsieur ak madame ñu liggéey si chaque jour, nga jékki-jékki doo ci gis kenn. Bu ko defee liggéey bi wàññeeku. Yëpp Youssou war na cee jóg vraiment bu bëggee télé bi jëm kanam, parce que Sénégal émergent la ñu wax, te first track bi itam xale yi wàññi ko ci kër gi. Donc ñu ngi leen di ndokkeel et puis on félicite tous nos collègues et on ñu ngi souhaiter bienvenue seen ay doom, muy Bijou Ndiaye, muy Aziz Soumaré, muy vraiment Mbaye Diouf of sama rakk, sama protocole. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter. Féliciter itam Fafa Kati ak jëkkëram Mor Sey ca Amérique. Ña nga dëkk buñ naan Kabu. Ñoom it am nañu doom bu yàggul. Aïda la ñu ko tuddee, Aïda Sey. Di ndokkeel itam yaayu Fafa Kati, sama yaay Adja Absa Dieng, moom it defe naa bég na lool. En tout cas merci, yàlla na jàmm yàgg. Wéy leen di waxante mbaax te di yéenante mbaax. Ndax dégg naa lekkatu mbaax bu ko ñaari nit dee xëccoo, lekket gi sax mën naa toj, mais mbaax gi day tasaaroo ci seen digg.
Waaw, loolu.
Voilà, donc loolu na ci
sama papa doon wax naan mbaax leget gu toj la, ku ko ñawul yaa ngi koy bëgg a yàq.
Bon, à demain.